Àdduna ah, sama kër gi mënu maa fexe ba di fekkum ndox. Ah, aji Ndella, yow dama ne li xew xam nga ko laa la wax.
Waa nijaay, lu xew?
Sama bërigo yi dama ko rotal, sama mbaam mi fu ma ko rombe mooy ŋaxtu, mënu maa fexe ba mu ndox.
Nijaay, dangaa war a xam ne robinet bi moo tëj tey suba ba léegi nag moo tax.
Dangaa warul xaar ba muy tëj jeexi léegi man daal yëm nañ ma ah.
Ah nijaay, na xamal ne la ca jéeg ju njëkk ja du ci gone tey.
Moo ci war a ne jëg du njëkk ja njël lañ daan jóg di ma di rooti bërigo moom ne mer ah. Jéegi tey nag mënuñoo fexe ba di ma rotalum ndox.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam. Na nga def
Papa Ngom. Ndiaye.
Waaw.
Papa, sama argent de poche laa jël si woon.
seen jàmm rek. Ana lan mooy argent de poche?
Papa, mooy xaalis bi ma jox chaque jour rek.
Doo ma wax loolu nga naan ma argent de poche, argent de poche, argent de poche mooy lan? Nasaraan si yàq na leen li tax mag ñi daaw ñu nangu seen gone di jàngi. Ah,
Ah papa, dangay def ñaan rek.
Nijaay, kii dangaa war a xam ne ñoo ko war a jàpp.
maa ngi jóor nga rotal ma sama bëri koy laa nga naan ma nijaay ak dem ba paate. Ah, sa njàng mi maa ngi ciy bëgg a sonn. Ah, nga ni njàng chaque jour argent de poche kel ma nii. Ah daal gone yi jaaxal nañ ma daal. Ah, argent de poche, argent de poche, argent de poche rek. Njàng moo xamante ni da ngay kii bay bëgg a dee waaye bala ñoo ñëw daal doy na waar. Ah, argent de poche rek, argent de poche mooy lan? Ah, njàng moo xamante ni daal da ngay kërëng kërëng yi bay bëgg a dee bala ñoo laa indil dërëm fekk sa xaalis yëpp jeex na.
Waaw, sa papa si tàmm de.
Ah papa, de mooy
Papa dafa bëri problème de.
Bonjour, chers élèves.
bonjour monsieur.
Comment vous allez?
Nous allons bien.
Bien, merci. Enlève-moi ton bonnet là. Une fois en classe, il faut être correct. Ok? Bon, sans plus tarder, aujourd'hui, je dois partir à un séminaire, donc je vais faire quelques minutes de cours avec vous. Mais le cours d'aujourd'hui va porter sur l'importance de l'impôt. Qui a une notion de l'importance de l'impôt? Ah, Ousseynou?
Maaleykum salaam. Ana lan mooy per? Télé war naa seen kilifa yi nan leen bàyyi. Ah, nga naan ma per te fekk ma sama digg njaboot naan ma per. Ana lan mooy per?
Waaw, père mooy bàyyi.
Nga ne ma bàyyi, nga ne ma bàyyi moo ma gënal nga naan ma per.
Waaye man loolu lépp sax dama fay indiwul, chef de village moo ma yónni woon.
Ana lu mu waxati?
Kayit gii mooy firndeel ni fayum impôt yi jot na.
Man fan laa jëm ak kayit ku dem sa morom ñëw. Mim réew mu naqari.
Baax na, maa ngi dem.
Demal sa yoon kay. Ma ne sama tàng sa yoon dajee ne ku ci sab yoon sama tàng. Ah, ma ne ñi rek la ñuy def di jënd lu seen yoon nekkut di war lu ñu wax ma tàng nga sama tàng. Aji Ndella, kaay yow kaay, man daal réew mi jaaxal na ma. Kayit gu
Tey man sama nijaay foo ko fekk day kaas, lu xewati ba jàmm?
danaa kaas kayit yu tegaloo ku mu ñëw sa kër nga kaas ci réew mu naqari mii. Ah, tawal nii. Ah, yow dinaa kaas yow sama kaas yow xam nga ni wurul laa bet. Ah, yow umpule ni kayitu ndox gaa nga nee, kayitu courant gaa nga nee, ñu may indil kayitu impôt fan laa jëm ki kayit.
Man dama waaru kat. Nijaay, dangaa war a xam ni impôt bi daa bokk ci réew mi, moo tax ñu teg ko fi.
Yow aji Ndella, yow kay nag aji Ndella daal yow xam nga ni réew mi neexut, marché tubaatul baa nga nee, sama saako yi new yow ma nga nee tege.
Nijaay, lépp mbas mi moo ko waral nag, du dara.
Ah, raw seen fi rek neex taxaw ne daa mel
Ah, yow man aji Ndella bala maa bëgg a dee mu lay xëcc ci gëm yàlla.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa yaay. Waaye ci
Nga def.
Waaleykum.
biti laa toll di dégg seen coow lu ngeen xewleeti.
Ah, xanaa sa papa mi ndax nga mën ci dara, kayitu impôt leen ko fi indil mu ni du ko fay.
Ah voilà, ça tombe juste ndax tey suñu maître loolu la ñu waxoon ni bu ngeen demee ngeen gën cee sensibiliser seen papa yi. Papa yaay, ñoo leen toog ñu waxtaan ci loolu. Papa, xanaa xamoon ne xaalis impôt bi ngay bañ a joxe mën na cee defaree yoon yeeg hôpital yeeg ba ci école bi may jàngee ak bépp matériel bu dem ci biir ak ndox bi ngay xëy di kaas. Ma lay ñaax nga gën a góorgóorlu ci fayum impôt ndax da di loo xamante ni lu war la ci nit ñi.
Ah, sama doom, dëgg dëgg nag neexut ba neexut, waaye sa njàng mi maa ngi xëy doon am lu ma ciy ñaxtoog yooyu noonu, waaye njàng mi kat li nga ma wax nii umpule woon naa ko noonu, njariñ impôt xamoonu ma ni amee na noonu njariñ, waaye dinaa góorgóorlu ci këyit gu fi ñëw moom, dinaa góorgóorlu ci moom ba mu fayee. Xaw ma gën a xaar, waaye impôt bu dee li nga ma wax nii loolu lay njariñ li, dinaa góorgóorlu ci di ko fay. Waaye kaay man neexal la, ndax bul def dara tey, baal sa ndey mu togg, su na sa ndey togg.
Waaw, baax na, maa ngi àgg si biir.
Kaay man neexal la foofu loo jënd rëdi. Kaay fii am cel ma nii dama jënd rëdi, na nga dallu nag, bul def dara, def dara waay. Ah, njàng mi kat moom xëy naa di ci kërëng kërëng, waaye ndekete am na solo, am na lu ci nekk.
Ousseynou daal fubar rek terrain baa war a deq ji te àll baa ngi nii, mën naa ni léegi ngoñ mi wow. Ana Ousseynou, ñëwal waay. Man daal jaaxle naa gone yi daal, xam naa ne xaw ma. Waaw, kooku Moussa Ndiaye waa Ndiaye waay boosoo ndeka waa dëkk ba am la bàyyil taxawàllu bi ay naa la ko ba taay.
Père Wade, bonsoir. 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 Alhamdulillah. Naka yitte yi?
Waaw, sant bu baax Moussa Ndiaye.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Bisimilah, bisimilah, asewu asewu, bisimilah.
Ok, merci, merci, merci.
Yaa ngi ci jàmm taar fa kàlla noo def nag?
Alhamdulilah. Ay kaw. Ñu sant baax.
Ndeka gone yeeg nasaraan gi.
Ah, ñu fi son la rek.
Ah waay, kontaan nañ ci, kontaan nañ ci.
Alhamdulilah, waaye nag jàngale moom wareef la.
Waaw, moom Ousseynou nag ma doon wax naa ma da ko doon wax mbirum nuñ koy waxate bi lempo bi.
Waaw, wax nga dëgg.
Te it mooy loo xamante ni ñun chaque jour ñoo ngi ciy wax rek, waaye bu ñëpp melee nu bàyyi jógee moom dana doy waar.
Waa loolu sax moo taxoon. Loolu sax moo taxoon Tey jii ma am tànk yooyu ñëw fii pour ñu gën a waxtaan yow, comme yow lañ dénk dëkk bi.
Ah waay ndeysaan. Ndeysaan.
Ma ne lépp luñ fiy sos muy waxtaan dañ ko war a jaare sa loxo. Ba bi ma defee xale yi leçon boobu, man leen da ngeen ko wax seen papa yi, ma xalaat ni lootu nañ si wax ko. Duñ mën a wax liñ leen wax leen lépp, sensibiliser leen.
Waaw waaw.
Ma ne pourquoi pas ma dem si Père Wade expliquer comme moom mooy kii, mu ñu yëm a jàpp am ndaje.
Waaw waaw.
Bu ko defee waa dëkk bi génn, ñu xamal leen impôt lan lay jariñ.
Waaw Moussa Ndiaye.
Waa ñu koy fay, ñàkk fay impôt lan lay indi cim réew, ak fay gi tamit ban njariñ la am cim réew.
Waaw.
Moo taxoon daal sama tànk yi loolu moo ko waral.
Waaw Moussa Ndiaye daal man daal xam naa ne Moussa Ndiaye duñu am fayam ba ilaa yow mi diin rek.
Waaw, moo ñu war nag.
Man nga xam ne damay xëy gone gi may yónni dañ suba ak ngoon lu ne rek dana ko daj. Boo waxee mu naan leen ñu ma war a laaj impôt bi dañ may dàq dañ may saaga nga ñëw wax lii. Loolu duma ko wàññi Moussa Ndiaye suba ak jàmm su ma xëyee rek dinaa yónni sawaay mu dem xoolal ma góor ñëpp ñu daje kilifa yi. Bu ko defee ñu fay ko réunion boo xamante ni ne Moussa Ndiaye bu subaa ci suba bu soobee Yàlla danañ ko woote.
Waaw, baax baax na, maa ngi ñëw ak kër kon nga def ñaan ñu ak kër.
Waaw ana Ousseynou. Waaw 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 bismillah kon jërëjëf Moussa Ndiaye.
Allez Père Wade, portez-vous bien.
Waaw waaw bien bien Moussa Ndiaye. Waaw Ousseynou ay naa la fu bal.
Ah, man néew na football de.
Ousseynou fu bal nga war a deq ji mbaam maa ngi ci ginnaaw di ŋëex mayoo kom ndox. Man Ousseynou daal man jaaxal na ma xam naa dinaa la deewloo ndengaleer xam naa ne.
Mbaam bi ma wàccee école toxal naa ko.
Waaye wuy ma dama ci sa baay jogoy nga ne ko sa baay nee na tey jii dañuy woote réunion suba suba dañuy woote réunion ca penc ma bu ko kenn tardé.
Waaw. Ah. Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw boo fa jógee jàll sa baay Matar Gueye sa baay Arona Touré ñoom ñëpp na nga fa jaar. Waaw waaw jërëjëf demal waaxul bu mu la fa tee nag nga war a gont ji.
Dina ko dégg incha Allah.
Da ngay woote réunion ci dëkk bi waaye xam naa ne Moussa Ndiaye ñëwagul waaye war naa gaaw ñëw moom it. Lu gaaw lu baax boo ko dee def da nga koy gaawee.
Salaamaaleykum.
Waaw Moussa Ndiaye.
Waaw Père Wade, ba toogaay bi yàggul.
Waa ndaxam comment ça va?
Alhamdulilah, bien merci.
Indi lay ça va ça va merci bien.
Waaw, alhamdulilah, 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 alhamdulilah.
Non noo def ndeysaan li ngeen def daan fa gàll.
Ara nit ñi moom ñëwagul.
Waaw ñoo ngi ñëw ñoom Baye Jogoy de xam nga doo leen woowee rek.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Salaamaaleykum.
Waaw waaw kooku Baye Jogoy
Seen
Waaw père,
seen jàmm alhamdulilah
Diop.
alhamdulilah, alhamdulilah.
mbaa yéen si jàmm alhamdulilah. Waaw mbaa am ngeen jàmm ana njaboot gi. Waaw jotaay bi nag ñoo ko sàkk woon. Waaw muy loo xam ni daal ñun njaboot gi yëpp la fi nekkal muy wàllam lempoo mi nga xam ni boo ko dee laaj fi mu ne lu ne di nga ko ci daj. Ba maa koy kaas ba Moussa Ndiaye ñëw na fi démb wax ma lu ni mel. Léegi nag moom Moussa Ndiaye ngi dañ koy jébal kàddu gi mu wax lan nga xamante ni moom la ciy wax bu noppee ñu continuer.
Waaw père, dafa mel ni waxtu bi sax dañoo dab, comme yitte yi daa bari te nit ñi dañoo war dem ci loolu, dañ koy tënk rek.
Wallaay Ndiaye wallaay.
Waaw, li ma la waxoon keroog rek, maanaam impôt boo gisee ñu teg ko fi day lu jaaru. Képp ku di citoyen da nga ko war a fay.
Waaw waaw Ndiaye am na solo.
Muy nga nekk baadoolo, nga ne borom alal. Réew mi nag dañoo toll foo xamante ni boo bokkee ci gouvernement bi rek am foo fare, daanaka li nga war a fay impôt doo koy àq ji nga ko war a jox àq, te loolu jaaduwut. Ñëpp war a fay impôt. Ba tax na impôt ñàkk koo fay mën naa bokk ci li nasaxalam réew, parce que xaalis boobu ñuy dajale ci impôt yi mën na tabax ay defar yoon yàqu ba dem beeg dikk bi yomb, defar ay hôpital mën na cee bokk, ba xam ne ku bëgg a faju di nga faju, ba ci ndox mi nit ñi naan day manqué, forage yi yàqu yooyu yëpp mën nañ ko ca defar.
Waaw waaw.
Donc ku ko umpale woon noonu nga xam ne impôt am na njariñ ci réew mi, du koy gën la jox rek nga koy soofantal. Nañ maase di ko fay ndax mooy suñ njariñ.
Wallaay wallaay Ndiaye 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 ñëpp xam nañ ko.
Waaw, jërëjëf, loolu rek laa amoon ci li ma ci wax.
Ah Moussa Ndiaye ñoo ko déggandoo te kenn ku ne xam na ni impôt moom saa yu weer wi deewee di nga jot ci carton gi. Waaw ndax gone gi moom su yu ma xëyee war a relever dinaa ko jox yëpp mu war kaa yóbbu. Waaye nag mën naa ni moom li ma fi indil ci weccet moom faaw ñu koy waxtaane ndax lempo bi fi mu toll nii tëli beeg yooyu. Waaw ana bu ko defee yéen réunion bi ñun ñëpp rek ñoo fi nekkandoo képp ku ci am xalaat rek ñu ngi lay ñaan nga wax ko ndax heure bi xat na.
Man kat sama xalaat da cee bëriwul, ndaxte ñun ndaw ñi war a ñun ñu ndaw ñi yor kayitu impôt yi, dañuy li ñuy daj ci biir kër yi dafa miti. Dañuy dem ci kër yi ñu ñuy toroxal, di ñu mitital.
Dama ne Ousseynou bu ma gaaruwaale laa la wax.
Père, man waxuma yow ba
Waaw, nga def ñaan, nga def ñaan
Ma
léegi déggoo
ñu àgg, defal ñaan,
ne bu ma gaaruwaale say biir yi wax man ngay
père, déggoo.
defal ñaan Père Wade,
gaaruwaale.
Yow Baye Jogoy tàmm nga réunion bu mu tase nga yàq ko Baye Jogoy yow ba bàyyi jàmbur yow day mel ni da ngay
Dinaa ko yàq moo ma gaaruwaale man damay
defal ñaan Père Wade, jër cooli
kontaayu rek yow da
boo ne ma xoddaa
jëru dañuy ñëw
dara doo ko seetlu dara.
yow ma jël sa bakkan laa la wax.
déedéet Père Wade, déedéet Père taxawal.
Jël ma bopp, jël ma bopp bi, jël ma bopp yow.